Asalaamaaleykum. Président Macky Sall, Oustaz Ahmed Diop Fall mbëkk moo lay nuyu, borom yàllay kese, barke bi yombal xiyam lakkabar. Diop Fall 2 moo lay nuyu. Wuy ma, terrain bii nga war a kii tey, bii nga xam ni moom nga war a inauguré tey. Ah, man kat maa lay ñaan, daa am lu ma dégg, barke bi yombal xiyam lakkabar. Lillahi wa rasuli ak mbokk sama yaay, jaay ko tu jën la ak géej dambaam ya muy yor. Lillahi wa rasuli ak mbokk, fan la koy dugal ak maire yu mel ni ñoom, ndax ñoom ca banlieue ba la ñuy jóge, ca sonn nañ lool. Léegi man damaa dégg ñu ne dàmba jën du fa dugg, dàmba géej du fa dugg, dàmba mango du fa dugg, dàmba limo Dakar ba ci nu mu tuddate maccaan mi nga xam ni moom la sunu yaay booy Marème Faye di defal, ñeneen du fa dugg. Lillahi wa rasuli ak mbokk nag, président Macky, maa lay ñaan loolu, sama yaay ji ak maire yu mel ni ñoom nga sóoraale leen ci terrain bi. Waaw, nga sóoraale maire yi bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne fajar la ñuy xëy. Jërëjëf sunu président, inauguré la jàmm, mu egg ak jàmm. Waaw, bi nu kum ci yéen nu xurujukum guppoo guppo guppo fada gupp laamit gupp lëfër lëfër. Bàyyil xel maire yi. Wasalaam.